Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info.
Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay njiital mouvement Manko Taxawu Sunu APR. Alors ñuy waxtaanee mbas mi nga xam ni dafa yitteel sénégalais yépp, bokk nga ci ñooñu. Tey ñu gis kaa yi ni mu baree, ñu bari njort ne la ñu doon ragal lataa tabaski bi di yegg si moo nekk nii di am tey. Est-ce que yow tamit gis-gis boobu nga ci am?
Oh, li ma jàpp kay mooy li xew nii bettul kenn, ndax jàngoro ji moom ginnaaw dafa gaaw a wàllante, te lu nit ñi gën a jaxasoo wàllante bi gën a gaaw. War nañoo xaar ne li am ci ma tabaski gi, li mu mën a jur mooy li am mooy lu matul 3 fan, lu war a mat presque 300 personnes ñu wàllaate jàngoro ji. Loolu moom waru woon bett kenn. Moo tax jàppoon naa ne li ñu waroon def mooy bañoon tabaski. Malheureusement Sénégal nag moom dañ mel ne dañuy taxaw ba noppi naan yar naay tànk. Wax dëgg yàlla, man dañu bettu man li mu mel nii, te jàpp naa ne liñ jëm buñ ci jëlut mesures yi ñu ci war a jël mooy yées. Loolu moom vraiment bettu ma.
Léegi lu ni mel, kan moo ci am responsabilité? Ndax état bi la ci ñàkk jël ay mesures yu fortes ngir tere dem geeg dikk gi, wala nit ñi la ci ñàkk sàmmonte ak geste barrières yi?
Non, état bi moom mooy responsable premier, parce que état bi moom la Sénégalais yi dénk seen wér-gu-yaram, jox ko alal jum ko mën a jum ko war a mën a sàmme. Kon bu fekkee am nay rëq-rëq, li ñu mën a jàpp mooy état bi moo def li ko war. Parce que damaa jàpp ne ni président de la République góorgóorlu woon pour jënd ceeb di ko jox nit ñi, suñu góorgóorlu woon jënde ko ay masque ak i gel ak saabu jox ko Sénégalais, yaakaar naa ne kon booba fi nu ak fii duñ fi agsi. Ni mu góorgóorlu woon di dem ci kilifa yi diine yi bi mu bëggee falu, bu ko defoon demoon ci kilifa yi diine yi pour boole leen ci xeex bi, pour ñu nit ñi di takk masque, kon yaakaar naa ne kon yëf yi du agsi fii. Kon li nga xam ne moo am rek, man li ma jàpp mooy moom ci boppam moo lajj gi jiitu ba avant le deux, avant ma jàngoro yi dugg ci réew mi, lajj na, ndax matuwaay ya ma waroon jël ba Sénégal ay nit duñ fi dugg indi fi jàngoro jëlu ko, ndax bu ko jëloon 85 personnes duñ fi dugg indi fi jàngoro ji. Bi jàngoro ji ñëwee ba nag, matuwaay ya ma waroon jël fa jàngoro ji fa mu tàmbalee mu yem fa, su ko jëloon yëf yi du agsi fii. Kon li ñu mën a wax mooy état bi ci boppam moo lajj ci li nga xam ne moom la waroon def pour aar Sénégalais yi ci jàngoro ji mu bañ a ñëw ci réew mi. Bi mu ñëwee ba noppi nag mu aar leen ba mu bañ fee law. Ñaar yooyu yëpp am na, dugg na fi tamit ngi law. Loolu nag responsabilité état bi la.
Alors ñu jëm ci yeneen ñaari xew-xew yu mag, muy màggal ak gàmmu. Coow sax juddu na ci, dañu koy amal ak duñu ko amal. Loo xalaat ci loola yëpp?
Waaye côté man daal li ma jàpp mooy ñaar yi moom président de la République war na cee jóg bu mu gën a gaawee wax cee kilifa yi diine. Mooy d'abord takku masque bi. Damaa jàpp ne bu ci dugalee kilifa yi diine yi ba ñu yëkkati seen kàddu sant seen taalu bi, jàpp naa ne takk masque bi dina gën a yokk. Waaye nag pour mu yombal liggéey bi aussi, jaadu na alal ji nga xam ne moom la laajoon mu jënd ci ay masque jox ko askan wi. Jàpp naa ne bu kilifa yi waxee ñu jox askan wi ay masque, su boobaa buñ tegee police ak gendarmerie ci mbedd mi ngir ñu takki masque, man jàpp naa ne su boobaa du am benn jafe-jafe. Waaw, loolu daal man mooy sama gis-gis. Yaakaar naa loolu la ñu war a def daal, loolu la ñu war a def.
Lu aju ci xew-xew yooyu nag, dañ ko war a dàq wala dañ ko amal, war a amal, muy màggal gi ak gàmm gi? Ndax itam luy dajale ay nit la comme tabaski.
Waaw, xam nga moom ku la ne mën naa respecter ay gestes, ay maanaam ay distanciation physique, maanaam di ci xew woo xam ne ay millions nit ñoo fay daje, kooku de wala ko neex. Moo tax ma jàpp ne kilifa gi daa war a dajeeg ñoom, parce que xam nga nag ren ji yàlla daa woote ci Màkka, buuru Màkka ne bu kenn ñëw. Dégguma menn réew moo xam ne manifesté nañ ne li yàlla wax nañ ko def. La xew la tax Màkka aju ñëw ren pour bañ jàngoro ji ñu wàllante ko. Ma jàpp nag li nga xam ne farata dala koo xañ, lu la xañ farata, wax dëgg yàlla warul nangu sunna di la ko teg, lu sunna di la ko teg, wala sax loo xam ne du sunna. Tabaski gi mooy sunna, waaye yi des moom du sunna. Kon encore une fois jàpp naan daal vraiment ki nga xam ne moo yor réew mi te maanaam seenu wér mu nekk ci ndoddam, war na koo jaral mu dem ci ñoom wax ak ñoom, ñu seet pexe yoo xam ne daañu ko mën a def ba jàngoro ji du tasaaroo ci réew mi.
D'accord. Kilifa diina yooyu tey, lan moo war a nekk seen taxawaay ci xeex bi? Ndax fi mu toll nii wax nañu ne xëy na état communication wam doyatul ngir xëy na tere def askan wi yenn preuve bi mooy bi ministre de la santé waxee bu kenn tabaski ji, ku ne na nga toog fa nga nekk, kenn déggu ko. Ñu bari dañoo jug dem ci gox-goxaat yi nekk ci réew mi. Alors tey ñu gis ne bokk nga ci ñi xalaat ne kilifa diine yi war nañu am taxawaay ci fi yëf yi toll. Lan la ñu mën a indi justement ci xeex bi ak?
Waaw, xam nga boo gisee may insisté ci kilifa diine, parce que d'abord sénégalais ñoom ñoo tànn def kilifa diine yi seen yaakaar. Sénégalais ñoo tànn di déglu ak dégg ndigalu kilifa diine yi. Ma jàppi ne maanaam aar dunduk sénégalais yi, kenn maanaam yittey kilifa diine yi la. Te ginnaaw ñoom bu ñu waxee ñu déglu leen, Te li nga xam ne moom lañ soxla nekkatul xeex boo xam ne ay kër docteur ñoo koy xeex, waaye askan wi ñoo koy xeex. Ma jàpp ne bu kilifa yi waxee ak askan wi moom, askan wi dina def li mu leen li nga xam ne moom leen digal. Maintenant nag, pour ndigal loolu yomb, day baax nag état bi aussi jox askan wi ay masque, parce que masque ni ñu koy yombale yombewut noonu, parce que nag bu dee masque bu xaw a tane, lu mu doy dee war nga cee takk benn par jour, te ay 300 francs, loolu ñëpp amuñu ko. Waaw, tey nag buñ ko amoon sax nag, gouvernement bi daa laaj xaalis bañ jox ko ba noppi, kon moom moo war a jëndi masque. Kon bu ñu defee loolu nag, yaakaar naa bu kilifa yi waxee ñu jëndal nit ñi ay masque ba pare nag, boobaa police ak gendarmerie di xool mbedd mi, képp koo xam ne kilifa yi digal nañ la nga bañ, docteur yi digal nañ la nga bañ, gouvernement bi digal nañ la nga bañ, ah su boobaa nag ñu war laa teg yoon, parce que koo xam ne yow bëggoo takk masque, kon nga toog sa kër. Loolu moom ku ne am na ci droit, waaye mbedd moom ku ci génn nga da nga takk masque. Boo takk masque ñu teg lay daan, bu jaree ñu tëj la kaso, ñu tëj la kaso.
Waaye fekk jox ñu nit ñi masque, jàpp nga ne waruñu leen koo mën a tere.
Non, mais xam nga nit ki mënoo ne ko obligatoirement da nga war a takk masque te joxoo ko, te nga laajoon ko xaalis ne ko jox ma xaalis bu ma xeexee jàngoro ji. Dañoo laaj xaalis, xam nga buñ ko laajul man du ma wax loolu. Mais gouvernement bi daal laaj 1000 milliards, 1000 milliards yooyu la mu jënd ceeb ak diw, war na ci mën a jëndi masque jox ko nit ñi ak saabu ak gel.
Justement, 1000 milliards yooyu ni nu ko yoree, xelu ñenn ñi teey na ci, bokk nga ci.
Xel kay mënu cee dal, parce que président la waxoon da koo defut. Xam nga moom daa waxoon day wut benn comité de pilotage, maanaam ay jàmbur lay jox ñu gérer xaalis bi, mu jékki-jékki génn ci. Ah kon kay wax dëgg yàlla, ku ci sam xel rafet xel sa nga rafet xel rek, waaye wax dëgg yàlla moom jàpp naa ne yëf yi moom njublang dugg na ci ba noppi. Déjà marché yi ni ñu ko joxee rek, ku ne xam ne ak njublang dugg na ci. Xëy na bu fekkoon ne comité de pilotage moom la tegoon, yëf yi du demee nii. Kon moom li ci am am na ba noppi moom.
Nekkoon nga député, président groupe parlementaire teg ci. Lan mooy responsabilité wu assemblée justement ci yorenu koppar yooyu? Ndax gis nañu ku mel ni Aïda Mbodj sàkku woon ci ñaari ministre ñu ñëw leeralal askan wi xaalis bi fan lañ ko dugal ak lan lañ ci def.
Assemblée moom li ko war moom jëkkoon na ko def, mooy defal na loi d'habilitation président pour mu am 1000 milliards. Loolu assemblée def na la ko war. Maintenant li ci des mooy bu président defee liggéey ba noppi, dina ko indi assemblée, assemblée dina ko saytu, xool ba xam nam ko doxalee baax na wala baaxut. Loolu nag moom xëy na buñ dee ba mois d'octobre la ko assemblée door def, mais pour le moment assemblée mënu ci dara. Wote na loi bi, président def na li muy def ba noppi, dina leen yónnee nag li nga xam ne moom la noonu la ko jëfandikoo. Su ko defee booba assemblée wax ni mu ci gisee xalaat. Loolu nag ak seguñ ci.
Loolu du fekk bay wey mbuus.
Ah non, bay moom bay na mbuus, bay moom ba président bañ a créer comité de pilotage rek la béy way mbuus. Li yàq ko yàq na ba pare, parce que bu fekkoon ne daa créé, daa bëggoon lu jub, la ma waxoon askan wi moom lay def, mooy créer comité de pilotage, jox ko ay nit ñoo xam ne ay jàmbur lañ, waaye dugal ci ay soldats rek ak i politiciens ak i fonctionnaires. Loolu moom bu kooku moom xanaa boppam lay ndax, waaye Sénégalais moom jàpp naa ne xaaruñu dara ci ne yëf yi dina leer. Déjà en tout cas li taxoon jàngo 1000 milliards yi jóg moom, loolu amu ci ndam. Jàngoro ji tey la gën a bari, tey la ndóol gi gën a bari, tey la këru liggéeykat yi gën a am jafe-jafe. Kon mel na ne alal jooju moom alal ju def dépensé nañ alal ju bari ci loo mu benn njëriñ.
D'accord, ñu daal di ñëw ci élection locale yi. Ñu ngi ko jàpp weeru mars atum 2021 ci li ministre de l'intérieur waxoon, waaye ñu bari yaakaar nañu ne ak mbas meek yeneen ak yeneen, boo moytuwul élection yooyu du am. Yaakaar nga ni dañu koy dàq yooyu local?
Ah en tout cas bu fekkee Sénégal yi jëluñu seen matuwaay, dañ ko jàpp naa dañ ko dàq, parce que li ma jàpp mooy Macky Sall moom fii ak 2024 buggu fi ay élection, maanaam waxuma la élection locale yi, waaye bu ñu deful ndànk sax élection législative dañ ko dàq. Loolu nag du yoon, parce que élection mandat bi, maanaam le suffrage, mandat yi Sénégalais yi ñoo ko moom. Suñ la falee jox la mandat 5 at, 5 at yi jeexee, dañoo war a delloowaat askan wi baat, mu tànnaat ñi mu tànnoon wala mu tànn ñeneen. Loolu nag bu fekkee amul ci cim réew, dañoo jàpp ne démocratie ba sooxe na. Kon encore une fois man jàpp naa ne daañu dàqaat élection législative locale yi, mais jàpp naa ne sax bu ñu deful ndànk daañu ci boole élection législative yi.
Waaw. Nga jàpp ne dañuy dàq législative yi?
Waaw, damay jàpp ne xëy na Macky Sall bañ la, maanaam jaan ja mattoon parti socialiste ay 1998 wala jaan ja mattoon parti démocratique sénégalais 2009 bañ ko matt, maanaam perte ay élection avant présidentielle bi. Xëy na loolu lay éviter, parce que ñaari muy parti social ba mu perte élection 2024 2000 en 1998 dafa daanu 2000 en 2000. Dëkk parti démocratique sénégalais bi mu perte élection locale yi 2009, élection 2012 dafa daanu. Xëy na loolu lay bañ, waaye nag bañ a daanu warul tax mu foqati li nga xam ne askan wi moo ko moom, muy l'élection des conseils municipaux et l'élection des conseils départementaux.
Kon daal da nga jàpp ne bu desee ci président Macky Sall fii ba 2024 duñu fi am benn élection.
Ok, mën naa ko waat moom, loolu kay mën naa ko waat. Mën naa ko waat moom.
Local yi di ñëw intéressé na la, fas yéene nga caa bokk?
Waaw, man li ma gën a intéressé mooy ñu tabaxaat beneen politique de décentralisation, parce que bii fi nekk moom ay caaxaan la rek. Maanaam politiciens yi ba léegi ñoo, boo demee conseil municipaux yi wala conseil départemental, foofa dem fa ne politiciens yi ñoo ko téye. Te damaa jàpp ne affaire élection, affaire mairie ak département dañ ko war a delloo nag askan wi. Bu ko defee assemblée nag boobu politiciens yi dem fa, Ak yeneen kii, mais askan wi ñu bàyyi leen, maanaam ñi dëkk ci quartier yi, ñi dëkk ci village, ñu bàyyi leen ñu nekk ci conseil municipal bi, yoral seen bopp seen mbirum bopp. Man loolu ci lay xalaat, ñu ngi ci xalaat bu ak xalaat baag see daañu ko génne teg ko ci mbedd mi pour wax ni Sénégalais ñun nii lañ bëgg ñu doxale ko. Boobaa ña d'accord ci loolu ak ñun ñu sumb ci xeex bi pour fexe ba loolu mën a taxaw.
Lanay sa yéene askan wi yoral seen bopp yëf yi?
Yoral seen bopp seen yëf yi. Man damaa jàpp ne ñii nekk conseil municipal dañu war a xam ne quartier bu ne ñoo yaa war a tànn ña lay demal ci conseil municipal bi. Bu ko defee boobaa quartier boo fa nekkee doo fa nekkal parti politique, mais quartier bi la tànn ngay nekkal. Te boobaa jàpp naa ne boo ginnaaw yow ci quartier bi nga dëkk di leen xëy di leen gis, di gont di leen gis, su boobaa jàpp naa ne la nga def ci conseil municipal bi da nga fexe ba mu baax, parce que yow ñi la fa yónni seen nga gis leen. Je crois que loolu mooy lu xalaat yu bees la ñu war a indi pour xoolaat ba xam nan la ñuy tabaxaate beneen politique de décentralisation pour nag joxe comme conseil municipal yi, non seulement ñu delloo ko askan wi, waaye ñu fexe bañ am doole nag, bañ am seen moom seen bopp ci wàllu wut alal ak ci wàllu nañu jëriñu alal bi. Loolu moom jàpp naa ne xalaat bu ñu war a def la. Ñun ñu ngi ci xalaat bu yëf yi ak si daañu ko jébal askan wi pour xool ba xam lan moo ko ci gënoon.
Kon loolu faaw askan wi tamit engagé wu ngir mën a jël place bi nga xam ne politiciens yi ñoo ko toogee tey.
Waaw, mais loolu kay mooy mbir mi. Xam nga politiciens yi, askan wi boo ñu engagé wu, politiciens yi ñoo leen xajalut. Waaw, politiciens yi ñoo xajalut askan wi. Léegi nag askan wi dañoo war a fexe pexe moo xam ne askan wi moom dana mën a jël yëfi boppam. Nga xam ne bu demee ci conseil municipal bi, ab quartier la fay nekkal wala village ba mu dëkk, waaye du fa nekkal parti politique. Loolu mooy li ñu war a dindi ci conseil municipal yi. Bu ñu ko tànk dindi wuñ ko rek, ko mairie yi ak département yi seen liggéey du def du baax ni mu war a baaxee.
Te yow loolu ci élection locale yi nga ko bëgg a doxal?
Ci lañ koy tàmbalee, incha Allah.
D'accord, léegi ginnaaw loolu mën nañoo njoxt ne xëy na di nga nekk candidat pour benn gox.
Fii daal li ma nekk candidat mooy ñu tabaxaat beneen décentralisation, ñu tabaxaat beneen pouvoir communal, maanaam fexe ba mairie commune yi am doole, maanaam askan wi yoral ko seen boppam, mais aussi ñoom seen ñu am leen jox leen sañ-sañ yoo xam ne daañu mën a doxal ni nga xam ne noonu la askan wi jàppee noonu moo baax ci ñoom.
Lu tax nga bëgg caa seppi politiciens yi?
Mais parce que daf résultat bi mooy mille neuf cent depuis Blaise Diagne ba léegi politiciens yi moom, maire yi moom, wax dëgg yàlla seen bopp lañ fa nekkal. Damaa jàpp ne conseil municipal dañ ko war a bàyyi ak askan wi. Bu ko defee nag ay assemblée nationale yu mel noonu ñu bàyyi ko politiciens yi. Su ko defee kenn ku ne am looy def. Waaye da ngay gis benn waaye boo xam day nekk ministre, nekk maire, nekk directeur, nekk maire, nekk député, nekk maire.
Cumul de fonction yi, waaw.
Cumuler fonction yu dul jeex. À ce moment là yow li d'abord doo ci def lenn lu baax. Waaye loolu kay bàyyi woon ci dëkk bi ay conseils municipaux yoo xam ne ci dëkk ba lañ dëkk, ca quartier yi lañ dëkk, ñuy xëy di gont di demal mais di demal seeni askan. Loolu koy jàpp naa ne moo gën. Waaye politiciens ñoo yor ñoo ŋànk lépp. Loolu nag jàpp naa ne gënu ci askan wi.
Jërëjëf Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay gërëm, amoon nañu mbégte lool dalal la ci matinalu tey bi.
Maa ngi lay gërëm, jërëjëf.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info.